Tiimee paxama YouTube ba xëpp suuf ca lay sogo xam ne àdduna wari neen la.
Ay ci jërëjëf, jaajëf Abdoulaye Diop may sa ñu ngi lay kontaanee passe partout Fall ak auditeurs yeeg internautes yi nga xam ni ñu ngi ñuy bàyyi xel bu baax, ñu ngi leen di kontaanee. Bienvenue ci li nga xam ne moom mooy seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Mamadou Ndoye Bane ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Bane, maa ngi lay siyaar.
Maa ngi lay bëggee, di lay ziar, di ziar Ndiaye ak auditeurs yi, sant bu baax rek te dëkk ci ñaanal nit ñi jàmm rek.
Def?
Yàlla def jàmm ci réew mi, def ko ci fépp rek. Waaw, na Yàlla def jàmm ci réew mi, def ko fépp rek, ba fu ñu romb rek di daj jàmm. Yàlla na jàmm moo yàgg. Ñi ko bëgg, Yàlla na leen ko Yàlla may, ñi ko bëggul, Yàlla na leen ko Yàlla forcé.
Da nga génn nooy na de.
Waatal.
Da ngaa demoon màkk bay soog a egsi.
Non, sama benn booy bu ñu wax Aline Ndiaye, Aline Ndiaye te nekk Sénégal, moo demoon Dubaï.
Ñëw indaale.
Waaw, indil ma sërite yi quoi, xam nga.
Incha Allah.
Sama benn booy la wak booy Aline Ndiaye quoi, booy.
Yaa ngi Nga yaa ngi de.
xam naa ne mbokk Mouhamed Ndiaye la. Waaw, nii la, nii la, gisoo mbaxane mi de ah.
Kenn du yow.
Waaw, nii la rek.
Kenn du yow.
Waaw, sant rek.
Ndiaye, ñu ngi siyaar.
Ci jàmm ji rek.
Maa ngi delloo siyaar bu baax a baax. Maa ngi nuyu waa Sénégal.
Ñu lay fay.
Maa ngi ñaanal ñépp jàmm. Di sama mbokk yi nga xamante ne ji ñoo ngi mën a yem heure bii, ñoo ngi ci biir ndox mi. Ñaan Yàlla, waaw, ñaan Yàlla teggil ñu ko rek.
Ngi seet.
Amin, amin, amin.
Yàlla toog te teggil ñu ko rek.
Amin, amin, amin.
Moo ko fi wàccee.
Amin.
Xam nga looloo doy waar abaa, gis nga. Bu ndox wàccul.
Musiba la.
Waa kaw gi jaaxle. Musiba moom bu rëy la. Bu ndox wàccee, ñii fii sonn.
Wallaay dëgg la.
Gis nga li Alioune Mbaye Ndeex doon wax naan fi nit ngéntee di bekk nit a nga fay jooy ndax jaaxle.
Sans abri.
Voilà, àdduna ni tëddee.
Mooy sans abri.
Moo tax voilà, da ngay jël lii rek muñe ko lële. Voilà, dañuy jël lii rek muñe ko lële. Te ñi nga xamante ne ji ñoo ko war a lijjanti, muy kilifa yi. Bu ñu luñ def rek doyul. Ñi ngi ci naam. Waaye nañ ci gën a doolee góor. Te lépp rek ñu jàppee ko xéewal rek.
Wallaay dëgg la. Wallaay dëgg la. C'est un peu parfois day xaw a métti lool. Waaye nañu sant Yàlla.
Dañ Bàyyi taf yëngal bi nag. Taf yëngal, suñ leen joxee milliard pour ñu defar inondation yi, dañ cee war a def milliards yi bu baax a baax a baax, def ko ci. Ñi ko génne, dañ leen koo génneloo pour liggéey. Ñii nekk ci terrain bi di liggéey, nañ bàyyi ñam ñabal bi. Tali yi ñuy toj te di ko bàyyiwaat noonu, nañ ko bàyyi. Tamit dëkk bi bari na ay tali yoo xam ne da nga fay toj suuf, dugal fa ay fil wala ay tuyau, ba pare bàyyiwaat ko noonu. Su ndox mi ñëwee, da koy xotti, yàq ko. Ko defee ndox jaar fa, di jaar fa mu warta jaar.
Nañu bàyyi xel askan wi rek.
Waaw.
Waaw, askan wi daal nañ leen gën a bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax.
Sénégalais ku mën a muñ la. Xam nga loo koy wan? Travaux yi ñuy def ci kaw tali bi. Dañuy def ay travaux di dévier loo nit ñi. Yoon yi xat, nit ñi ànd ak yow di ko muñ.
Kenn du
Ñu naan la ñaata at lay pare. Xoolal rek bu Yoof bi. Tali embouteillage yi xat, ñuy muñ. Muy metti, ñuy muñ. Di dañuy ànd ak yow, gunge la, gunge la ba travaux ya pare. Kon xam nga sénégalais ku mën a muñ la. Mais nag day baax boo nekkee ci mbir nga leen di wax dëgg ji. Di leen wax fi nga toll. Bu ñu xamee li fi am rek, dañuy àndandoo, dañ la koy nangoo muñ la. Mais bu ñu xamul nag, après dégg way dugal nañ fi ay xaalis, xamuñu ci dara. C'est normal aussi ñu fippu. C'est normal aussi ñu Voilà.
Waaw, di liggéey di waxaale.
Loolu fépp la.
Mi ngi noonu.
Communication moom dafa baax ci yëf nit ñi di xam nit ñi di am information yi à temps.
Dafa baax.
Loolu am na solo. Kan laay àndal, baan wala Ndiaye?
Kii moom koy Bàyyi ko.
Àndal ak man, àndal ak Waaw, parce que
Daa nar a communiquer. Bu fa yàgg rek.
Ayca.
Damaa bëgg sax dimbale askan wi. Gis nga établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère. Gaamu vite fait bi ñu indi dafa am ñu tàmbalee yàq seen liggéey. Am na ci ñoo xamante ne ji maanaam dañ koy toppandoo. Te li ñuy liggéey baaxul. Vite fait laa leen di wax, vite fait.
Vite fait.
Soo mu ngeen déggee ñu ñëw fii ci xalaas di jaay seeni produit, parce que dañoo wóolu seen bopp. Ñoom établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère.
Authentique.
Cuuraay bant bi dàq yoon, ni ngeen koy xamee mooy dañ cee dessiné benn bébé buy nelaw. Waaw, beneen tur bu ñu leen wax. Vite fait laa leen wax.
Am na ci bu baaxul de.
Moom ak cee bari.
Mooy ñoon di leen toppandoo.
Ñooñu la ñooy bëgg a yàq marché bi nag. Mais daal nañu xam ne vite fait la, mooy cuuraay bant bi dàq yoo. Am na pompe boo xamante tamit léegi yow moo ko tax a jóg, da nga koy pompe ci sa yaram, fu la neex tëdd nelaw. Am nañu pompe buy dàq yoo weñ ak mbóot. Am nañu pâte dentifrice vite fait ak frotté vite fait. Beneen partenaire ci xalaas di leen gërëm bu baax a baax moo di Optique Vision Plus Sénégal, spécialiste yi ci wàllu lunette. Ñoom it nekk ci promotion bu am solo. Gërëm TDK mi nga xam ne dafa ñëw pour gunge nit ñi ci jamonoy tàngaay bi, ci jamonoy nawet bi, ak gamme bu yaatu di gamme like parfum yu neex te accessible, ak savon Anico nga xamante ne ji dafa baax ci yaramu doomu aadama, day sàmm sa peau, mais également da lay bàyyi fraîcheur bu mat sëkk.
Ak xet bu neex.
Fabri Metal également partenaire la ci xalaas. Di leen remercier. Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, spécialiste yi ci wàllu sanitaire.
Fii ci Sénégal, pompage, wàllu tuyauterie, plomberie, ñi ngi ci wane seen bopp bu baax a baax. Réew mi yëpp naw leen ci ndax ay matériel qualité yu ñuy jaay. Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, rue Tolbiac angle Faidherbe wala rue Valmy angle Ngalandou Diouf.
Leer na.
Noonu laa la ko tënk.
Jaajëf.
Am na solo. Na nga ko defee.
Ci télé Ah waaw, yow kii xamoo xam nga ko xam nga ko wala xamoo?
noonu yëpp baax na baan. Nekkuñu ci télé bi. Baan, nekkuñu ci télé bi. Nekkuñu ci télé bi.
Yaay dem Europe.
Non, ñu ngi ci ah.
Yaay dem Europe.
May sa mbay, maa ngi lay nuyuwaat de tarkalla. Baan, nga ni xalaas bu njëkk bi lu mu wax?
Yow keroog dégg naa la ngay revue de presse vendredi la xewoon Kabrousse, xale bu jigéen bi gaañu woon noonu, doon xaw ma da doon am doom xaw ma.
Waaw, effectivement.
Mbir moom nu mu demee?
Xaw ma ci lu bari, liñ ci bind rek laa xam.
Luñ ca bind?
Ay moom maanaam.
Benn xale bu jigéen boo xam ne nee nañu jëkkëru tàntam moo ko violé. Mu jële ci ëmb. Bi muy accouché la faatu. Waaw, loolu de moom laa gis.
Jëkkëru tantam bi ancien militaire la lañu wax.
Waaw, yooyu mi ngi ci détails yi.
Waaw, léegi nag xam nga am na beneen tantam bi nga xam ne moom la àndaloon hôpital, nekkoon ak moom hôpital, déglu ko.
Xale bi, man ak yaayam ñoo bokk ndey ak baay. Man maa ko yoroon hôpital ba far yaay def lu gën. Man ak yaayam ñoo bokk ndey ak baay. Ñu jox ko yaayam, jox ko sama benn mag bu jigéen bi nga xamante ne yaayam ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Ñu jox ko xale bi à l'âge de 8 ans, mu yar ko, mu yar ko ba ren la xale bi di def terminal. Far Yàlla dogalul mu def examen. Ba mu nekkee ci yaayam, jëkkëru si décembre bi muy ñëw Noël yi, tante ji ne ko comme sa kër maam nga jëm Ziguinchor, boo yeggee nga dem sa kër papa jëli yére nga ñëw fóot ko. Ba mu demee di jëli yére nag, ca la ko waa ji tëddee, menacé ko, génne ko ay paaka, ay pistolet, ne ko comme waa ji ancien militaire la woon, ñu simmi ko ci armée bi sans droit, dàq ko. Waaw, léegi ba mu ko menacé noonu, xale bi tamit noppi. Man mii di wax ak yow, man la xale bi woo, parce que mu ngi si jël ëmb ci janvier bi ba le mois de juin la ma xale bi woo, ñu si doon waxtaan man ak moom, mu déplacé wu jóge Kabrousse ba Ziguinchor. Fekk man damaa ñëwoon Korité. Bañ ci waxtaanee ba pare, ma soog cee woo yaayam, waxtaan si ak moom. Bañ ci waxtaanee ak moom nag, papa ji ne ko comme noonu la, na porter plainte waa ji, comme moom mu ngi à la distance, nekku fi. Waa ji ba mu ko woowee, mu ñëw ba fii si biir kër gi, ma toog ak moom ci saal bi, mu weddi ne moom deful loolu. Fekk xale bi nee naa ko comme waa ji xam nañ ko te bandi la, lépp lu mu waxanteeg yow dee ko enregistré pour ñu am si ay preuve ëllëg, ndax mun nañu wax ñi ñu nee ñu ana seen preuve, ñu indi ko teg ko. Xale bi nag di def noonu, lépp lu mu waxanteeg moom mu enregistré ko. Waa ji ne ko ndax mun nga ma fay fekk si vendredi Ziguinchor pour ñu trouver solution. Maanaam moom waa ji dafa bëggoon kut ko kut xale bi daal ëmb bi dañ ëmb 5 mois. Ma ne xale bi bu ci jéem, bu ko jéem sa def, ndax wóorul, mun nga koo def nga ñàkk si sa bakkan. Xale bi papam ne ko demal nga porter plainte waa ji. Xale bi dem brigade bu Cap Skirring porter plainte waa ji ci dimanche bi. Lundi bi ñu convoqué waa ji, mu ñëw wuy si, ñu entendre ko, mu d'accord, mu ne waaw. Ñu ne ko yaa ko ëmbal? Waaw. Répété yëpp comme ni ma ko waxee ak yow noonu. Ñu ne waa ji léegi bu subaa na ngeen ñëw, yow ak sa jabar ak xale bi. Ñëw boobu nag waa ji ca la daw ba fi ñu koy waxee ak yow nii. Ndax xale bi dafa xalaat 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 ba mu xëy dee. Man maa ko yoroon hôpital ba sama loxo la génnee àddina, man ak yaayam. Feebar analyse bu ne def nañ ko, façon analyse bu ne def nañ ko, gisuñu deret, gisuñu koy feebaram. Ba mujjanteel ba lañ ma ne dafa anémie. Ci laa woo sama benn doomu càmmiñ bi nekk fii ci kër gi, mu may ko deret, ak sama rakk bi tam am ku mu ko utal tamit, mu ñëw ñu may ko deret. Xale bi misère na daal, misère na daal ba nu mu xëyee dee. Médecin yi façon bu ne def nañ ko, nee nañ gisuñu feebar bi. Ba pare en plus tante ji ki ko jëkkër ji def noonu, mu abandonné xale bi, xoolu ko, toppatoowu ko, lijjantewu ko. Ba xale bi war a dem visite, mu woo ko ne ko awma 2000 yi ma la jox pour nga dem visite. Benn dëkkandooram moo yëkkati 10 000 jox ko xale bi mu dem visite. Beneen visite am encore tante ji joxu ko. Doomu xaritam boobu ko joxoon 10 000 ya, mooy doomam yëkkatiwaat 2000 jox ko xale ba mu dem visite. Tante ji daal du ko jox lekk, du ko jox mu naan, da koo beddi, sànni ko, considéré tu ko. Tabaski bi jub si, xale bi woo ma, maa ngi Dakar, mu ne ma damaa bëgg a ñëw tabaski pour affaire paas. Ma ne ko naa la yónnee paas pour nga ñëw dimanche. Mu ne ma noonu, man samedi laay ñëw. Ma ne ko kon ça fait l'occasion, ndax dañ fa tase samedi, man dinaa quitté Dakar vendredi ci guddi, ma egsi fi samedi. Samedi boobu la xale bi egsi ci guddi gi.
Ba mu yegsee ci guddi gi ñu tabaski, lendemain tabaski la xale bi am doom, gisul doomam ndax doom ji prématuré la, 7 mois la. Ba mu accouché lendemain tabaski, xale bi nag ci la commencé di feebar di feebar ba mardi 19 heures la ko Yàlla jël. Le 22 17 xaw ma, voilà, le 17 mardi la ko Yàlla jël. Man la tantam, mag yaayam ñoo bokk ndey ak baay, maa nekkoon ak moom hôpital ba far Yàlla jël ko suñu loxo. Xale bi muy tudd Aïssatou Michel Dieng, doom ji mu ngi nii, du deewul, deful dara, dara jotu ko. Moom ba ñu tabaskee ba ca suba sa la am doom. Ñu dem ba suba la tam xarit tamit ca la ko Yàlla moom, muy mardi 19 heures la génn àdduna hôpital régional ba Ziguinchor. Waa ji ko defoon mu ngi tudd Lamine Ndaw, ñu gën koo xamee ci Best Ndaw ci armée bi. Commando marin la woon, mais armée bi da koo simi, dàq ko sans droit. Mais armée bi Best Ndaw lañ ko gën a xamee, Best Ndaw.
Best loolu la def, loolu la def, ñu ngi koy wër.
Loolu la def.
Waaw, loolu la ndaw si wax ni moom loolu la def. Waaw.
Moom bi mu defee loolu sax, je pense dafa daw.
Waaw.
Te tantay femme bi mu doon sëyal.
Waaw.
Am na ñaari doom yaakaar naa.
Dafa mel ni ñu ngi may laaj ci internet yi, di ma laaj ana preuve yi wane ni loolu la def, malgré que ni ki faatu ñu ngi ñaan Yàlla mu yërëm ko. Ana lii wane?
Moom dafa dem gendarmerie reconnaître les faits, ñun ko suba na nga ñëwaat ak sa jabar ak xale bi, ca la dawee. Waaye nag dafa woo xale bu jigéen bi ci suuf.
Kan la woo ci suuf?
Xale bi gaañu pour ñu retirer plainte bi. Déglu ko.
Ça va bien.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm ba.
Dem nga aussi ba ñëw?
Ñëwaguma de.
Waaw, d'accord. Léegi dama bëggoon expliquer benn affaire quoi. Comme démb waxtaan nañ, man yow yaa ma, j'ai accepté tout. Donc je pense que bon, pour mérite ñun ñëpp daal, est-ce que doo retirer plainte bi mu jeex benn yoon wala?
Dégguma.
Ma ne est-ce que plainte bi doo ko retirer benn yoon wala?
Déedéet.
Paa bi dafa ne la bu ko retiré.
Sama papa moo ne moo ko retiré, sama yaay nee na ma retiré ko, sama papa nee na déedéet.
Waaw, mais parce que tamit comme accepté nañ, moi je pense que war nga ci mun def biir ma ne xaw ma daal. Fekk ah, sa papa la loolu, sa papa moo bañ quoi.
Waaw, sama papa nee na déedéet.
Ah, daf la woo tey?
Daf ma oo, waaw. Nee na ku bëgg wax ak kii, ku bëgg a retiré peine bi na ko oo.
Ah, na ko woo moom.
Waaw.
Ok, moom la mooy numéro?
Saa yaama yor na ko.
D'accord, ok, merci ah.
Ok.
Xale bu jigéen boobu ngeen doon dégg moo wàccub liggéey, Yàlla na ko Yàlla xaaja àjjana. Ki mu doon waxal noonu moom la ñuy wër. Dégg nga ko ni moom accepté ni, ginnaaw accepté ne ni moom la, na retirer plainte bi. Loolu la doon wax ak wa ndaw si. Après ci la dawee dem.
Waaye léegi li ma jaaxal mooy tey bu ñu ko jàppee, ban délit lañ koy topp?
Viol.
Dafa violé xale bi.
Waaw.
Waaye léegi amee gendarmerie ñoo ko convoqué.
Waaw.
Après jaaru fa.
Jaaru fa. Convoqué woon nañ ko ba mu ñëw.
Waaw.
Wax reconnaître affaire yi, affaire maanaam daal xam nga rek négocier wax ak kii, mais nangu woon na nii. Moom Moo ëmbal xale bi.
Moo violé.
Xam nga gars yi suñu lay enquête pour jàppale, duñ la wax fañ jëm ak yow. Dañuy bàyyi ba nga reconnaître affaire yi, ñu bàyyi la ba mettre la en confiance ba nga kii, ñu lay doog ni kiitim te nag ca la dawee. Mais dafa naa daw bi muy daw noonu guddul jël la, ndaxte du sori, gars yi nañ ko jàpp. Lu mu yàgg-yàgg dañ koy jàpp. Donc
Mais lii sax cas de conscience la koy def benn. Ñaareel ba mooy pour mu rafetal ginnaaw xale bu jigéen bi. Mooy nawul ba ku ñëw toppatoo doom ji mu fi bàyyi.
Doom ja mi ngi fi moom, doom jaa ngi.
Baan àdduna lu ne ñaaw na fi, mais lu ne rafet na. Ci kaw rek ñi ko séq jël maanaam taxaw ci rafetal ko. Jarul muy daw. Ah, boo dawee alkaati yi kat mënoo daw Yàlla. Jarul muy daw de bu ci topp.
Mu ngi noonu. Am na benn femme bu fi ñëw, benn waay bu fi ñëwoon bu nekk bitim réew. Te ñu doon wax fan yee paas, teg nañ ñaari yoon, ñaari fan xalaasam ke ñi jabar ji dafa demoon, ñetteel bi dafa demoon. Dafa dem ñaari yoon, dafa njëkk a dem feeñ, nekkoon ci benn appartement, après demaat. Bi ñuy interviewé mooy kii jëg jabar ji ëmboon, nekkoon ci benn doon dem hôpital, affaire yooyu noonu.
Waaw, Mbuur.
Ndaw sa feeñ na. Mais damay wax gars yi, suñ ñëwatee fii am nit bu réer wala ou bien seen jabar réer wala seen jëkkër réer, ñu defal leen ci émission, su feeñee nañ ñu woowaat ni ma ni ñu feeñ na ba pare wax ñu yan anam la feeñee.
Mooy ki nekkoon Europe.
Waaw.
Te soxna si réer.
Waaw.
Te réeroon.
Te réeroon.
Réeraat.
Réeraat. Parce que am na luñ ci waxoon.
Ba am ci ay dut ak ñoom seen naan nañ seeti morgue ba, nañ seet, mën na dem fii, mën na dem fii. Mais jëkkër ji woo nañu ni feeñ na, mais nangu ñoo wax ci yan anam la feeñee ak fan la nekkoon. Waaw, ci yan anam la feeñee ak fan la nekkoon, wax defu ko. Loolu laa koy interpeller pour que ginnaaw dafa ñëwoon fii jooytu ko bañ jàppale ko ci, nañu wax même suñ ko dul teg ci rajo bi, nañ wax ci yan anam la jabar ji feeñee.
Waaw, loolu moom d'accord naa ci.
Waaw.
Maanaam ah, mais aussi tamit droit am la de, mën na ko bañ a wax de ban.
Ah waaw, su ko neexee du ko.
Mais en parlant de feeñ, dafa am benn xale boo xam ne Mouhamed Mané la tudd. Mouhamed Mané, doom ci Malick Mané ak Naali, yaay ji Naali la tudd, Missira la dëkk. Mi ngi fii Dakar. Korité ba léegi mi ngi Dakar. Xale bi dafa feeñ. Ah, dafa am ñu ko for. Waaw, d'accord, passe partout nee na. Dafa am ñu ko for. Mouhamed Mané la tudd, di doom ci Malick Mané ak Naali. Waaw, ñoom bu ñu yéggee seen doom dëkk ba Missira, nañ xam ne dafa réer Korité ba léegi, am na ko ko for, indil nañu ko fii RFM. Ba ñun ñu gis ko, buñ jokkoo ak Passepartout ci 150 17 17 wala 33 849 16 40, dinañ ci xam dara.
Njaay, kii ñuy waaj a teg dafa am problème ak papaam, am problème ak ñaareelam. Te dossier bi nee na moom ci boppam reconnaître na ni cas yi dafa bari. Te moom moo ne ma lii nag ma ko tegal te bul changer sama tur, bul changer sama baat, bul changer dara. Li ma ci wax dama koy assumer.
Ragalut de.
Déglu ko.
Daaw laa daaw avant may ñëw ci septembre bi laa takk sama soxna ñaareel bi. Ma expliqué ko sama papa, sama papa ne ma du ma la ñaanali. Waaw, dem wax ko samay nijaay, samay nijaay ñaanali ma, wax ko sama yaay, sama yaay ànd si. Waaw, boobu sama aawo bi mu ngi sama kër yi papa. Ki ma ñaan sama rakku xarit la, sama xarit boo xam ne ñoo fowandoo. Bi ma takkee ñaareel ba pare, sama aawo bi dafa dem seen kër papa. Ay bàjjanam ñëw jël si ay bagaasam. Bi mu ñëwee jël si ay bagaasam, léegi man ma ñibbisi, moom mu dem kër kiiwam. Ma waxtaan ak moom, mu ne ma yaa daal boo ñëwee nga ñëw jël si ma. Ma ñëw jël si, bi ma ñëwee moom moo ma jël si aéroport. Waaw, léegi bi ma jël si aéroport, ma ànd ak moom, ma ne ko léegi da ngay ñibbi seen kër. Bu ko defee boo ñibbee seen kër, man bu subaa dinaa la ñëw jël si. Kon sa papa dafa ne woon naa fa ñëw, ma ñëw jël si la, wax ak ñoom, demal nga ñibbi. Mu ne ma du dem ñibbi, day ñëw ànd ak man kër ga. Ma ànd ak sama doom bàjjan, sama doom bàjjan moom ma jël si, ànd ak sama soxna ak sama rak ak sama ñaari doom. Tëti sama doom bàjjan bi moom moo jël sama valise bi. Boobu fekk man maa ngi yor valise, sama sac à main bi, di nuyu waa koñ bi noonu, ki ñu jàkkaarloo noonu, sama benn waa ji baax bu fa nekk. Ma koy nuyu le temps que ma yéeg nag, xam naa waa ji moom gis na ne néeg bi tijji, après mu daal di may kar ne ma zaal bul wax dara, daal di yéeg. Sama yaay daal di may kar, daal di may dugal sama néegu rakk. Fekk paa bi mu ngi tëj néeg bi. Daanaka jour boobu daanaka ñetti fan, ñetti fan sama néegu rakk laa fanaan ak sama ay bagages. Ñetti fan sama néegu rek laa kii ak samay bagages. Sama papa li mu waxoon mooy sama jabar dootul ñëw si kër gi parce que moom moo génn, parce que li ma takk ñaareel moo tax mu génn. Kon sama jabar dootul duggaat si biir kër gi. Ñu négocier, négocier, mu ne mukk sama jabar du dugg si néeg bi. Sama papa, sama yaay wax ak moom, mu nekk góor, mu nekk paa boo xamante ni paa bu xaw a compliqué, xaw a naqari deret. Sama néegu rek laa fanaan ak sama ay bagages. Man nag waxuma dara, ndax sama yaay kon daf ma ñaan ne ma yowal bu wax dara, bàyyi man dinaa ko gérer. Si guddi gi noonu sama jabar daal di ñibbi kër Mbay Fall. Ñuy négocier, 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 mu të. Paa bi nag boobu am na koo xamante ne nii benn waay boo xamante ne nii moom la tuddoon sama rakk bi, sama rakk bu góor ci caatam moom la ko tuddee. Bi mu ko tuddee nag, kooku jabaram nekk jigéen bu bon, wax dëgg fa Yàlla, ba nekk jigéen bu bon, bu bona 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 bon bon. Paa boobu sama papa tuddee sama rakk bi, moom moo woo sama papa ne ko Saliou bu ñëwee tëjal buntam, tëjal néegam, bu mu dugg ci biir kër gi, bu mu dugg ci biir kër gi, génn ko kër gi. Maanaam dafa ne ko Saliou bu ñëwee génn ko kër gi, parce que man bi may ñibbisi woo naa sama papa ne ko damay ñëw. Waaw, ndekete ñooñu ñoo ko xabtal si man. Loolu ñëpp, information boobu yëpp ak mystique yi ñu doon def ak pour dëddale ma ak sama papa ak ñoom yëpp yëpp, dëddaleeg yaa sama yaay ak sama papa ñëpp, ñun ñoo bokk benn koñ. Sama papa dafa doon indi foofu ay gàllaaj ci biir kër gi. Waa ji ki mu tuddee sama rakk bi, jabaram moo ko booleeg benn sëriñ pour mu li pour maanaam pour mu jaxase ñu jaxase kër gi daal maanaam, ndax moom dèjà këram jaxasoo na, parce que moom dafa génne doomam. Moom ku jigéen kooku génne na doomam ba doomam ñëwaat. Léegi doomam bi mu ñëwaatee léegi fi mu ne nii dafa luyee doom ji, dafa luyee doom ji. Man bi ma ñibbisee, doom ji da doon fay luyaas, mooy doomam bu jigéen, daf ko may jëkkër ba pare Jëkkër ji amul les moyens pour amul kër gu mu ko dugal. Léegi mu ne ko léegi, mu ne léegi du ma nekk fii yor la sa jabar, dama lay louer néeg bi. Léegi waa ji Espagne la ne, xuma Italie daal, daal di koy louer néeg bi. Bi coow li amee daaw, ñu lijjanti ko ba ma ñëw, sama jabar ñëw, mayul sama jabar jàmm. Parce que kon demoon na ñëwaat, te moom da doon wax naan goro bu génn dootul duggaat ci kër gi. Bi ñuy négocier, bi ñuy bàyyi ci kër gi, moom femme boobu nga xam te ne nii jëkkëram moom la tuddee sama rakk, ñoom la dem woowi. Ñooñu daal lañ mujj dem woowi ji. Léegi mu ne leen léegi ñii ñooy samay gayen. Waaw, ñii ñoo wax, ñoo tax ba ma bàyyi leen ngeen dugg ci biir kër gi. Bu dul woon ñii du ma leen dugg, parce que boobu ñoom xabtal nañ ko ci moom. Am ñu xabtal ko, def ko loo xam te ni daanaka jaxase ko, jaxase boo xamante ni nii moom bu la jekkoo rek lépp lu mu la wax da nga koy def. Bi ma ko woo, bi ma koy dee woo jotuma ko, ma woo sama yaay, mu ne ma woo ko rek, woo ko nga wax ko maa ngi ñëw. Bi ma koy woo fekk instant yi avant ma koy woo daf fekk dafa opéré woon, ma di ko woo pour laaj ko bëtam bi, nangumaa jël. Yàlla xam na ne nangumaa jël. Bi ma ko woowee di insister, sama yaay wax ma ne ko maa ngi koy woo mais jotuma ko. Mu ne ma man maay doon témoin bi, maa ngi nii toog ak moom. Parce que sama yaay yaakaar naa ne ñaar am na ay at yu bari yoo xam te ni nii daanaka ñoom ñaar neexootuñu yenn neexoo yi, yennootuñ neex yenn neexoo yi, du wax mu wax, buy def dara du tàggu kenn, buy wax dara du tàggu kenn. Maanaam Ndoye Bane, li mën a expliquer mooy histoire bi dafa yaatoo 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 ci ay leere. Histoire bi moo bari te bari ay cas. Yàlla xam na ni bari ay cas.
Dégg nga? Kaa bu njëkk baa ngoog digganteem ak papaam, ndax jabar ji ba mu génnee papa ji doon ko dootoo fi duggati. Waa ji takk ñaareel. Léegi nag moom dafa jàpp ni papa ji dafa am benn xaritam bu nekk ci koñ bi bu am jabar. Xaritu papa jooju ak jabar ji ñooy manipuler papaam ba papa ji génne ko.
Ñoo ko influencé.
Voilà, papa ji nag dafa am ay kër, ay immeuble et tout. Ñoom dem nañ ba nga xam ne moom mii ak jabaram dañoo génn kër gi luwe ji. Waaye nee ma ana ñaareel bi.
Ana ñaareel bi.
Takk na ñaareel bi. Ñëw fi def fi quelques mois. Bi mu ñibbee octobre daaw ba octobre ren du un an. Mais ñëw na ci tabaski gi. Muy huitième mois, jàpp ni jabar ñaareelam bi ëmb na. Mi ngi ko doon yónnee xaalisu écho yëpp yëpp yëpp. Waaye bi mu fi ñëwee nee ma lu mu fi fekk.
Lu mu fekk?
Ëmbum ñaareel bi, lu mu fi fekk ci ëmbum ñaareel bi?
Lan la fi fekk ci Ñaata mois la fekk ci ëmbum ñaareel bi?
Ñaata mois la fekk ci ëmbum ñaar? 2 weer.
Kañ la fi gëj?
Octobre daaw ba tabaski ren. Bi mu ñëwee ëmbum 2 weer la fekk ci jabar ji. Loolu suba la aba.
Ah, demal allo président, man bu ma wax Aba kay.
Man la.
Man xalaas gu njëkk gi la sama yaram deewee man. Man xalaas gu njëkk gi rey sama yaram ba mu dee nga ñëw do.
Ëmbum 2 weer, loolu la fi fekk. Kan la? Te da doon dem marché asalem ak fii la doon liggéey ay Colobane ak yooyu, xam nga jaay ko portable.
Maanaam jëkkër ji gëj na fi 8 mois.
Waaw, 8 mois.
Ñëw fekk fi ëmb 2 mois.
Waaw. Te jëkkër ji sax indaale woon na xaalisu ngénte, parce que 8 mois ngi jàpp ni ndaw si day am doom.
Mois bi ci des la war a
Waaw, la war a ngénte. Waaye bi mu demee ñu ànd def échographie, xaw ma leen fi, xaw ma fan hôpital daal, bi ñu demee échographie ëmbum 2 weer la fa fekk.
Yi mbaa nekku ci naan day enquête rek, da koy teg ci yoon ak di topp ay.
Xëy na xam nga ëmb bi, xëy na bu ci WhatsApp bi la ëmb bi jaar.
Loolu xanaa duñ ko jiiñ troisième vague bi nag.
Ah.
Fi ne réew moom lu jug ñu jiiñ ko troisième vague.
Wala WhatsApp bi.
Fii ngay gis ko takk ñaareel, ñu wax ñu ne troisième vague bee ko ëndaale.
Ah.
Waaw.
Kii de.
Mbaa du corona bi symptômes yi yoo la ci la bokk.
Takk jabar, boo leen laajee ne troisième vague bee ko ëndaale, mais boobu moom mun ñu koo jiiñ Covid bi nag.
Ah, ci symptômes yi la bokk de.
Vaccin yi tamit mbaa.